Ndax li tax ñu am mbégte ak kontaan te danoo jàkkaarloog suñu waay Modou Mbaye, ñu doomu nday, ñu defal ko teraanga. Ki ko defal teraanga nag di Alaaji Alsaan Mbaye, le griot di VIP. Ngeen xam ko ci lu baax, xam ko ci man teraanga, xam ko ci man nitam, xam ko ci jàppi rakam, xam ko ci jàppale ay rakam. Modou Mbaye, teraanga ji la Alaaji Alsaan defal, loo ci wax?
Mbaye, xanaa kontaan rek, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Baxayda, mu yàgg fi loolu te wér. Di wax ni daal Alaaji Alsaan Mbaye, man daf maa teggil explication, ndax bu ñu Yàlla booleeg moom, ñuy ànd ak moom di ay rakkam, jël suñu lépp jox ko ko, wan nañu ni yéen sama rak yi ma ànd ak man, man xam naa ne yéen a ngi sama ginnaaw. Te nit boo toppee ci ginnaaw, lu mu waddal nga for. Li mu ma defal tey ci kanamu askanu Sénégal wépp, sama nawla yëpp teew, mu yëkkati 4x4 Pajero jox ma. Sama mag ji nawloo na ma, Mbay, sama mag ji sigil na ma.
Kon li wolof di wax ne topp geesu, Alaaji Alsaan topp ngeen ko waaye geesu na leen.
Barke Seydina Mouhamed, oto bi moom mu leenu gis, waaye li mu ñuy defal du lu nit mën a wax. Barke Seydina Mouhamed, oto bi mooy li ni fang, waaye Alaaji Alsaan Mbay li muy defal mënuñu koo wax, lépp moo nu koy defal. Ban ko xamee ba tey wàccoo na noog lépp lu ñu war ci suñuy waajur, ñu ngi koy def ndax Alaaji Alsaan. Kon Alsaan amuñu fayam, dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Nit yàgg naa ànd ak ay nit, sooy ànd ak ñoom duñu yëg seen bopp ci yow, waaye Alaaji Alsaan deful loolu. Sunu mag yi wàccoo naa ak ñun. Barke Seydina Mbaye, kontaan naa. Su ma continuer naa wax lu ëpp. Wallaay azim, sama xol seet na, billaay wallaay. Mbaye, kontaan naa.
Ndax yow luñ la defal mel na ni ñun lan ko defal.
Wallaay Mbaye, yow it kontaan naa si yow. Mbour TV, yéen aw ma seen fay, fu ma nekk ngeen fekk ma fa. Bëgg Alsaan Mbaye nag, yow Mbaye nga jël sa bis bu rëy di le 13 janvier bi, tuddee ko Alaaji Alsaan Mbaye, di loolu di bis bu rëy. Xamal loolu suñu bis la, ndax ñun Alaaji Alsaan lépp lu nit di def ci moom balaa moo ñëw ñu ñëw, ndax li moom ñun daal Alsaan rek lañu am, Alsaan rek lañu am. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mbaye, kontaan naa, kontaan naa Mbaye, kontaan naa.
Ismaïla.
Alsaan daal.
Sa doomu ndey lan defal teraanga, les jumeaux de Alsaan Mbaye laa leen di woowe.
Waaw.
Lan nga wax ci loolu?
Maanaam man du ma wax si loolu lu dul kontaan. Bis bu ma mës a am ci àddina, bis bii moo ma ko dàqal. Alaaji Alsaan kenn wërantewul ci réew mi nii munu def maag Modou Mbaye. Su yëkkatee teraanga bi, mënuma koo ubbi. Bàyyi ma, mënuma koo ubbi. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, maanaam bu jëlee teraanga ji defal ko sama xarit bii, sama doomi ndey, defal ko ko, daanaka mën na ko defal. Mbaa yëg nga ni maag moom nii nu mel ci réew mi ba réew mépp di ko wax. Baa xam nga ni Alsaan ko def ci ñun. Alsaan moo nu sagal, boole nu, tabarkàlla, tàppe suñuy xol, def ko mu doon benn. Moom nag li ko sëriñ si la Baye Fall wax tey daa daw sama yaram tey jii. Nee na ko lii kenn mësuma koo defal. Te ku xool sëriñ si la Baye Fall xam ne as gor la te doomi soxna la. Man daal dootuma wax. Xam nga lu may nekk ak Alsaan léegi, ku ko wax lu baax ma teral la, nu ko waay def nag ma génn defante koog yow.
Modou, nga ni?
May gërëm nag sama mbokk communicateur yi ma bokkal terrain bi tey. Bi ma Alsaan defalee teraanga gi, ñoom ñëpp seen kanam dafa belli, ñoom ñëpp kontaan. Kon man communicateur yi nga xamante ni ñoom maase jamono, awma seen fay. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Man nag kontaan naa si yéen bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla gën a boole ba kenn ku ne si ñun li nga yéene sa morom, suñ borom defal la ko. Kontaan nañ bu baax a baax.
Yàlla nga ko muurloo, yàlla na la.
Amin Mbay, amin Mbay, amin Mbay, amin Mbay. Kontaan naa Mbay, kontaan naa Mbay. Jërëjëf, jërëjëf.